Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Yéen a jóg Yassar TV. Tey nag dafa am jàngat boo xam ne dama ci bëggoon a ñëw ci semaine bi yëpp, mi ngi déroulé depuis dimanche ak léegi, nekkoon ci ay yitte, moo taxoon xëy na mënuñ ci woon dellu si. Waaye nag dañ ci jàngat lañ ci xam daal, mooy mbiri Soxna Aida Diallo ak waa Pastef ak gis ni yi nga xamante ne askanu Sénégal gis nañ ko ci, ak ci beneen côté bi, ak ci mbiri Akhenaton, kooku ñuy wax Akhenaton. Waaw, fa muy doore rek mooy Soxna Aida Diallo ca arena la woote woon. Ba mu wootee nag, li tax gouvernement bu Sénégal nangul ko ko mooy citoyen la comme ñëpp, te foofu da ngay fay. Kon loolu jeex na. Beneen ba tamit, ci nguuru Macky Sall gisoon nañ fi waa Pastef yi bu ñu mosaana soxla ci bërëb yi nga xam ne état moo ko moom, dañ leen ko doon bañal. Pastef nag ñëw jëlee fi loolu. Waaye léegi bu fekkente ne kooku dafa woo foofu ak ay taalibeem, ñu wuyu su ko, dafa fees del nag, ñu wuyu su ko, diglu ko la muy wax, mu ne moom patriote la, na nguur gi nga xam ne ñoo fi jógee lañ ko doon bañal, ñi dañ ko nangul. Waaw, loolu lu ñu ci mën a dégg mooy citoyen la, maanaam nguur gi moom la muy woote seen yoon nekku ci. Ab citoyen la boo xamante ne si tey jii man mii su fekkoonte ne am na ñu ànd ak man, ma ne ab conférence laa bëgg a def foofu wala dara, ak ci turu ku moo ko mën a jaare, bu fekkee yor naa lu ma fayee, gouvernement bi dana ma ko jox. Te yaakaar naa mbir yooyu ki ko yore mooy Dame Diop, moom moo yore loolu, moom moo ko yore. Yaakaar naa ba fi waa làmb ji soxlaa li ñuy dippee kii bi ñu tuddati, mooy stade Abdoulaye Wade pour bu fa amal seeni làmb, dafa bañ ne foofu kenn du fa def làmb, tabaxal nañ leen stade boo xam ne làmb ko tax a jóg. Ànd ak loolu lépp daal, diaboliser gi moom dafa war a jeex, te xam ne moom yéen a ngi koy def te du continuer. Mooy moom ci biir waxam wax na ne gouvernement bi fi génn, malgré joxoon nañ ko sécurité ba ca war, loolu gis nañ ko. Aly Ngouille Ndiaye mi nekkoon ministre de l'intérieur moom, wax dëgg Yàlla taxawu woon na ko fu muy jëm, dana ànd ak ay gendarme yoo xamante ne ñoo koy accompagner ba kenn du ko mën a def lenn. Waaye bu masaana woote lu bu fekkee gàmm dafa am wala màggal, wax dëgg fa Yàlla, dañuy gis ne gouvernement boobu da ko doon interdit, parce que lañ ci jublu mooy jàpp na ne kii xalif général des mourides da ko sànni ci sën ba, ñoom it dañ ko war a sa, maanaam duñ ko sànni ci sën ba, waaye duñ ko nangul daal ay kii, maanaam daal moom danañ ko nangul loo xam ne dana ko def ci biir këram, waaye du baas ci mbedd mi, du woote. Moom mu ne bi gouvernement bi ñëwee 17 avril bi passé, gis nañ ne boole nañu ko ay gendarme yoo xamante ne si ki def loolu mooy commandant bu Malicounda, boole ko ay gendarme yoo xamante ne si vraiment taxawu nañ ko. Te yaakaar naa wax na fi ne génn na te kenn laalu këram. Man de wax ji fa ma ko jëmale yëpp mooy kooku ñuy wax Modou Bara Dolly, dellu seete ngeen mbiru Cheikh Omar Diagne ngeen tàmbale woon, amu leen ci ndam. Cheikh Omar Diagne wàcc na, faaleetu leen ko. Te yéen poste ba Cheikh Omar Diagne yoroon, ngeen naan waaw gouvernement bi dañuy xeex diina ji maam, parce que Cheikh Omar Diagne mii fii ñu ko teg nii, lii rek war na leen ne ñii li mu leen taxoon a jóg, ñu wàccee ko. Bañ ko wàccee waxatu leen ci ay mbiram. Cheikh Omar Diagne ba tey mi ngi wax, ba tey mi ngi wax de. Cheikh Omar Diagne ay waxam arrêté wu ko, parce que pourquoi mun leen a continuer seen i wax? Beneen ba Akhenaton ñëw na ci Sénégal, ngeen ne di ngeen koy porte plainte, dem ci commissariat bu Touba, xaw ma bu Ndaamaatu la, xaw ma bu Janatu, ngeen dem fa di wax seeni wax, di wane ne moom yàgg naa tooñ mag ñi, di tooñ Sëñ Bay Si Mansour rek, di tooñ ci Sëñ Muntaxa Mbàkke. Waaye yéen li ma leen di laaj rek mooy lan moo tax yéen bi Moussa Diagne di wax Baqara ba Naasi, maanaam sama dalu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi, lan moo tax génn leen wax ci? Xam ngeen naafeq gi ngeen nekkee, waxoon naa ko fi, man bëgguma di Di tooñ toujours, mais naa fekk gi ngeen nekkee. Mais ab sëriñ kay nañu waxante dëgg, Baqara ba naa si moom moo gën ab sëriñ, ndax ab sëriñ moom la moo ko def sëriñ, bu mu mënti doon loolu la moo la def sëriñ. Alxuraan ji moo la def sëriñ. Boo jàngul woon dara ci Alxuraan mënoo nekkub sëriñ, ndax doomi sëriñ moom te jàngoo taxuta doon ab sëriñ. Kon nag dëgg moom nañ ko waxante te xam ne moom ba fi Moussa Diagne di wax waxam ji, te Moussa Diagne bu dee wax fu muy askane yoonu murit lay askane. Ñoom bu dee takk sax photo maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañuy takk di wax ci Sëriñ Muntaxa ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla yi ñu ci bokk ñëpp ay murit la, moom lañ wax ne moom lañ. Kon la moo tax bi kii bi muy génn défendre alquran defoo ko ba ñi tuddee ahli sunnati wal jamaa, maanaam ibaadu yi ñoo ci génn def ci révélation bu am solo, porte plainte ci bañ arrêté ko. Man mii Moussa Diagne, laataa ñu koy arrêté yéegoon naa ci ay information yoo xamante ne balaa yàgg ñu kii ko, ndax jokkoo woon naa ci. Man mii sama plainte waajaloon naa ko, waaye nag jokkoo woon naa ci benn gendarme boo xamal ne man daal mbir mi toog leen ngeen digloo te xam ne balaa yàgg ñu kii ko. Moom Moussa Diagne moom gis ngeen ne démb lañ ko doon àtte, projet bi démb la woon. Vraiment jégalu na fa di wax naan xuma, di wax waxi dof naan xuma Baqara ba naas bu ko waxee waxut Alxuraan moom, waaye nag ak nit moom lay wax. Loolu nga xam ne man waxi dof la, kenn mënu ko dégg la mu wax, waxi dof la. Baqara ba naas kay mooy Alxuraan. Yow boo demee alif laam miim zaalikal kitaab boo ko tàmbalee saar yooyu luñ la ci bind al Baqaratu lañ la bindal, nga dem ci suuratu Naas luñ la bindal. Kon nga xam ne moom dafa amutul pexe. Yeneen yami def ak yooyu ñun suñu yoon nekku ci, ña ko topp ak ñëpp ëllëg dañ ko layoog Yàlla. Waaye ñi naan dañuy sàmm ndono mag yi dañoo amul luñ wax, ndax wax dëgg fa Yàlla ñi tuddee ahlu sunnati wal jamaa jàmbaar lañ ci mim réew, ndax ñoom moom li Yàlla moom ak ab yonenteem seen devoir ñoom ñoo ngi koy def, te def nañ seen devoir, def déposé seen plainte bañ arrêté waa ji. Te wax naa ko fi, bis bu fi tuddoon ab sëriñ tey jii nii ci sëriñ bu mu doon ci Sénégal wax ca lu ñaaw du fanaan këram. Waa bi nañ def fekk ko ci biir këram, ndax xam nga ñii di police yi ak gendarme yi moom seeni affaire ñoom yàkkamte wuñ ko, la ñu war a def ñoom ñu xam nañ ko. Xam nañ ñoom laataa ñu koy arrêté am nañ ay renseignements généraux yoo xamante ne si xam nañ këram, xam nañ nuñ ko war a waree ndomba, xam nañ bu taalibe yi ñëwoon nuñ war a kii, nuñ war a defee mbir mi yëpp xam nañ ko. Mais nag moom daa xamul li xew. Am renseignement généraux moom mën na faa ñëw sax ca moom solo yore olof mel ne ku bokk ci taalibe yi. Voilà, mbir mi mi ngi noonu, moom daa xamul li xew. Dem na gis nga ne baalu na moom, yàgg naa leen wax waxam yu bon yi du lu bees. TikTok moo am ak WhatsApp ngeen koy soog a dégg, waaye lii 2012 2013 laa njëkk a dégg mu wax ci suñu yonente lu bon, wax ne kooku jàngut gënu fi, ne jullit du dëgg, joxe asaka du dëgg. Ñoom dégg nga leen ay dem màkk yi passé ren dama ko bañoon dugal sax bañ gaay yi di wax, waaye ñoom nee nañ màkk moom ko faatu sawara nga jëm. Waaw, waaye ñi ngi jaajëfal procureur bi def loolu daal, te wax na di jaajëfal waa BIP, te xam ne daal ñoom ak waa GIGN moom ku ñu dugg sa kër da nga xam ne moom ñoom ay ñoo xamante ne si bañu ci lenn, soo demul sax mën nañ la faat te dara du ci mujj. Ñooñu moom xam nga buñ demee ba lay jël si moom xam nga ne moom doy na waar.